Maanaam kumba am ndey gi ak kumba amul ndey dafa fës ba ñëpp xam ko. Amadou Ba, wax nga ko, mu ngi def ay tournée, pourtant candidat la. Mais Ousmane Sonko, bu ñu xasee ba tudd Ousmane Sonko, lu bokk ci moom rek, ñu ñëw barricade fañ koy defee ba duñ ko mën a def. Bërki démb gis nga biñ ne dañuy investir Ousmane.
Waaye
Non seulement dañ ko interdit. Lan moo tax ñu interdit ko? Ñu ni am na motif bu ñu joxe, mooy lan moo bi?
Mën nañ leen a rax. Benn trouble à l'ordre public.
Déedéet, am na trouble à l'ordre public.
Waaw, ñetti motif lañ joxe, waaye bokk na ci.
Trouble à l'ordre public. Ñu dem ci place boo xam ni privé la pour defee ko fa, ñu ñëw barricade place ba, jàpp borom place ba yóbbu. Kon yow li
Te ñoom seen bas fee lañ defoon. King Fahd Palace lañ defoon.
Waaw, man kay ay fee laay wax. Maanaam trouble à l'ordre public ngay bañ, ñun defee wuñ ko ci public bi, ñu yóbbu ko ci privé, lieu privé, ñu ñëw jàpp borom place bi, jàpp ko yóbbu.
C'est extraordinaire.
Ba pare barricade ko. Te yii nii kat du loo xam ni Macky Sall ko fi indi, fi la ko fekk. Nit réew mi dafa am constitution bi, nañ ci dellu rek. Ay libertés yoo xam ni xoola, c'est des libertés fondamentaux yoo xam ni yooyu c'est le minimum ci démocratie. Yaa ngi dégg ñaata télévision ci réew mi lañ fi tëj, ñu xëy ay ja ay coupé seen signal, ba léegi amuñu benn justification.
Couper seen signal. Walfa ci mujj te biñ demee Cour suprême dañ leen jox dëgg.
Le ñu xëy Sénégal ñu coupé suñu internet, ñi doon liggéey ci internet ñëpp nekk ay chômeurs. Kon man dama gëm ni Macky Sall liñ ko fale woon dafa échec. Échec bu weesuwul mooy la nga waxoon ba falu ñimeetoo cee jaar. Amul kenn ku ànd ak Macky Sall ci réew mi, je défie quiconque ku ñimee taxaw di wax rupture. Moom mi ñimewu ko wax Sénégalais yi.
Ne rupture am
Bonne gouvernance.
Rupture ci point yi ngay wax ni
ah.
Ah, bonne gouvernance ki ñimewuñ ko wax, ñimeetuñ ko wax.
gouvernance, ma ne ci gouvernance.
Te ñun, man damaa bokk ci ñi fal Macky Sall, bokk ci ñi xeex ba mu falu. Yaa ngi dégg, dafa fekk ni tey la ñu nit ñi gis ci média yi. Ñun bi ñuy xeex du Sonko moo ñu tax di xeex, ñun Sénégal moo ñu tax di xeex. Moo tax am na koy wax imam, imam ca jàkka ja la yem. Boo génnee ci société bi, ab citoyen sénégalais nga. Yaa ngi dégg, ab citoyen nga boo xam ni sa réew daf la war a jaral bu la soxlaa nga ñëw taxaw.
Oui.
Rawatina koo xam ne réew ma ko taxaw, ñun Sénégal moo ñu taxaw jàngal ñu.
Waaye
Kon yooyu ay débat la yoo xam ni mon frère, ñun yooyu suñ ginnaaw lañ ko sànni. Xam nga ñun imam gi fan la ñuy imam gi bu julli jotee dañuy dem julli ji, xoola bu jàngale jotee ñu dem jàngale, mais bu waxal penc mi jotee ñu ñëw génn waxal penc mi, bu jël position jotee ñu jël position comme ni ñu ko jëlee woon ci Macky Sall bi ko Ablaye Wade bëggee bu ndoxatal. Ñun ci niveau boobu lañ nekk di ko def nag ak responsabilité. Ça veut dire baax na ñu ñuy wax sous région bi, sous région bi ñuy wax, xoola mënuñu ko comparer ak Sénégal. Sénégal réew mu amul guerre, amul problème, ñu am armée boo xam ni loo leen mën a wax depuis indépendance ba tey ñu ngi fi, ñu am le pouvoir judiciaire bu fi nekkoon di doxal, le pouvoir exécutif nekk fi, le pouvoir beneen bi nu mu tudd?
Législatif.
Judiciaire.
Législatif.
Législatif. Ñu am république bu ñu structuré. Kon bu ñu kenn di ñu tëkkaleeg ñoo xam ni wax dëgg yàlla xëy na comparaison n'est pas raison, loolu la tubaab yi wax.
Comparaison yi du yomb.
Waaw, te sous région bi ñuy wax respecté nañ leen, mais Sénégal naka jekk mu mus a nekk vitrine ci Afrique. Même tubaab yi bi ñu ñëwee di ñu coloniser dañ ñoo respecté woon.
Mais tey léegi lan la?
Li tax ñu jël ab Ndar gi, Saint-Louis, def ko capitale l'AOF, te pourtant Bamako mu ngi fi woon, yeneen réew yaa ngi fi woon, parce que dañoo am respect bu ñu joxoon.
Waaye
Kon loolu baax na tamit ñu xam histoire Sénégal, démb bi Sénégal. Sénégal dafa am jaar-jaar. Sénégal organisé na OCI ñaari yoon. Sénégal réew mu mag la, réew muy bàkkee boppam démocratie, di bàkkee boppam li république.
Waaye
Mais lii ñu fi gis tey en l'unanimité, képp koo xam ne intérêt Sénégal moo la tax di wax, xam nga ni am nga xol bu naqari. Parce que nañ fàttaliku, wax naa la contexte bi ñu falee Macky Sall. Ablaye Wade ci nguuram dafa am 10 bakkan yu faatu ak lu ko ëpp, ku mel ni ndem si yàlla Mamadou Diop.
17, je crois.
Yaa ngi dégg, Macky Sall amuloon appareil, amuloon appareil bi muy ñëw, ay bonne volonté ñoo taxaw xeexal ko, jàppale ko, parce que dañoo amoon ci moom yaakaar.
17.
Mais tey malheureusement li may wax ni man loolu laa gëm. Te nag man Sénégal awma ci xarit, billaahi man mënumaa parparloo ci Sénégal. Macky Sall ku koy xam maa la ko gën a xam. Man tooguma ba tey may wax ma koy wax, mais damaa gëm ni contrat social bi mu amoon ak Sénégalais yi daf ko trahir, parce que amul kenn ku bokk APR ku ñemee taxawati wax la patrie avant la partie, amul.
Fii lañ jàpp ay député, amoon na fi ñu jàpp leen ci ay weexal xaalis.
Waay, faux billets yi.
Ñooñu ana ñu? Blanchiment d'argent, jàpp nañ fi ab député bokk APR fii, ana mu ma nga toog këram. Nit taxaw bind benn affaire bu ndaw ci Facebook, ñu tëj la ci kaso bi presque 9 mois. Loolu kum neex na nga ragal. Xam nga réew mi moom naka jekk ay ragal am nañ fi, mais ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm dañuy dugg bàmmeel ñu laaj leen, ñoom dinañ wax li. Loolu ça n'a rien à voir ak affaire Sonko ki politique. Problème mu moral la. Sénégal dañ ko tabax ci ay valeur. Valeur yooyu noonu, ay valeur républicain yu ñu amoon, yooyu la ñu wax ni tey ñu ngi koy commencer di perte.
Kon yow am nga yaakaar lool kon ci discours bi bu ñu la déggee.
Discours ban ci?
Jàppoon nga ne discours bi boo déggee di nga ci sentir ne ab dëpp am na ci wala pare na pour dëpp.
Non, discours bi liñ ko doon xaar, maanaam discours bi liñ ko doon xaar da cee waxul.
Waaw, parce que ñu dégg waaw
Li wolof naan ali kalaj ji.
mooy.
Ali kalaj ji mooy prisonniers yi nekk ci kaso yi ñu bàyyi leen. Ali kalaj ji mooy ñu fexe ba am ay élections yu inclusif, yooyu yëpp waxu ci.
Waaw, ñu ngi ci process.
Décision justice yi ñu appliqué ko.
Waaw,
Li ko Ablaye Wade mayoon en tant que ministre de l'intérieur boo xam ne nii bokkuloon, wala ministère chargé des élections boo xam ne bokkuloon biir PDS, au moins que mu nangul ko ay nawleem. Débat yooyu waxu ci. Bu dee emploi des jeunes bi ñuy wax, lu ni fàng kenn du ko jeex. Te wolof nee na bala nga ni naam ne fa. Tey jii demal seetaanal France 24, Al Jazeera. Sénégalais yi ñu ngi babbiku di génn seen réew parce que amatuñu espoir.
mais raison yeeg motif yi du rek état nga koy gàll xanaa.
Mais état mooy responsable. État bu responsable doo nangu sax say doom di génn di dem nii di clandestin wu.
Oui, mais gune yi demit ana seen njaboot, ana seen i waajur.
Parce que dañoo amatul yaakaar, Pa Ousmane. Réew mi ku am yaakaar doo ko génn. Ku sañoon booy am teraanga ci sa biiri mbokk nga koy am. Am na fu mu wax foofu laay daaneele, te loolu daf ma bi ma ko déggee daf ma choqué. Xam nga boo nee yow da nga bëgg a wut fondation boo xam ni day dox ci jàmm. Wax dëgg Yàlla nag, wolof nee na ah bay ci sa weewu tànk. Sénégal li mu traversé ci 2020, 2021 ak léegi, Yàlla moo ñu suturaal ñu am république bu dëgër. Yàlla suturaal ñu am armée bu républicain encore une fois, am magistrat yu xam les enjeux. Parce que magistrat yi li Sabassy Faye def tey, le juge Thior def ko, dafa am lu ñu leen di junju. Dañ leen a junj ni trop c'est trop. Mais réew mi mënoon naa dugg ci lu nekk. Gis nga bu ñu naxante, ñun ay universitaires lañ, avec modestie nañu respecté. Hegel moo daan wax ni la paix c'est pas un mot, c'est une mode de vie. Fépp foo xam ni dëgg amu fa, jàmm du fa am. Jàmm mooy ñu fexe ba dëgg am. Ku nekk lii sa droit ñu jox la ko. Lan moo tax ñuy sonn ci justice am ci réew? Mooy mu équilibrer société bi. Mais société bu ñu demee ba ni kumba am ndey kumba amul ndey nekk ci réew, ah ay décision justice encore une fois, ah ab ministre de l'intérieur joxe ordre ñu bañ ko appliquer, nga ni réew moomu di nga fa def élection yu apaisé. Nañ seetaan li ci kanam raw li bët.
Mais Imam, tontu woo ma, parce que maa ngi naan leen sànq bu ngeen ne président la ñuy xaar mu génn feneen, lan la war a mën a jël comme dogal pour li nga xamante ne moom nga wax ne yéen a ko ci doon xaar ci ay dossiers yoo xam ne ay nit yu nekk ci kaso bi, alors que dossiers yooyu mu ngi ci yoon, ndax Pa Moussa mi ngi expliqué sànq am na seen condamnation définitive gul.
Waaw.
Nan ngeen bëggee président jëf ci dossiers yooyu nga xamante ne wax nga ko léegi nii te yooyu mu ngi ci yoon à travers ce discours?
Xam nga Aram, man boo gisee nii fàttali dafa baax rek, mais man dama gëm ne la page de Macky Sall est tournée. Ma kii wax na ni Macky Sall troisième mandat.
Léegi quelle page il doit ouvrir?
Waaw kay, ñun avenir u Sénégal ci la ñuy wax, mais ñun Macky Sall amul lu ñuy waxati ci moom parce que page am tëj nañ ko.
C'est ça la question.
Koo xam ne nii ay weer la fi dese, kon kooku da ngay dem. Yaa ngi dégg, Sénégal réew mu mag la, ay universitaires nekk fi, ay intellectuels yu mat sëkk. Ci domaine boo jël da nga ciy fekk ñoo xam ne ay experts lañ. Ñun réew la ñuy wax, ñun waxuñu waxi clan. Kuy wax waxi clan nga toog sa kër wala nga dem neexali ñi ngay neexal. Ñun Sonko moomuñu. Man bi may xam Sonko tekki naa ba pare. Avec modestie, j'ai deux femmes, takk leen ci farata Yàlla sunna yor leen soog a xam Sonko. Man Sonko du ma tax ma wax lu dul dëgg, mais dañ la wax ni lii am ci réew mi acharnement la. C'est ça les vrais débats. Kon page Macky Sall ñun tourné nañ ko, mon frère. Troisième mandat, ñun li ñu gëm, Macky Sall bàyyiwu ko ci sagoom. Le peuple sénégalais moo ci d'accord. Te yow boo xamee peuple sénégalais, maa ngi lay dégg nga naan Mugabe, il faut ñu respecter ñu. Sénégal ak réew yooyu kenn du leen comparer. Xoola Sénégal ñàkk a mel ni Mugabe moo tax Macky Sall falu. Sénégal bu doon réew mu mel ni Mozambique, lu dëkk bi tudd Rwanda. Kon Macky Sall du fi falu, parce que nit koo xam ni yow, république bi moo la defal lépp, république moo la jàngal, république moo la formé, république moo la jox ay ndomba tànk, république moo la def président de la république, nga ñuy comparer ak Mugabe. Il faut ñu respecter tamit ñi ñuy déglu. Sénégal mënul yem ak Mugabe. Dafa am benn proverbe bu Alain Foka di wax, bari na ñuy wax ci réew mi xamuñu histoire réew mi. Day wax ni nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire, c'est un monde sans âme. Réew mi dafa am démb, mon frère. Gis nga valeurs yi ñuy xeex nii, république indiwu ko fi, fi la ko fekk. Ngor diine fi la ko fekk, jom diine fi la ko fekk, fit loolu diine fi la ko fekk. Sénégal réew mu mag la, du réew mu ñuy fowee. Ku leen di fowee xamoo leen. Il faut ñu respecter sénégalais yi. Sénégal, domaine boo jël, man mi di waxee wër naa dans le monde arabe soog a toog, domaine boo jël di nga ci fekk ay experts yu mag. Foo tourné ci àdduna bi dañ ñoo respecté, mais tey foo tourné ci àdduna bi dañuy xool ni seen réew mii xamatuñ ban xar kanam la am. Yaa ngi dégg? Tey ñi ànd ak président Ousmane Sonko, ñi ci ëpp mooy ñi àndoon ak Macky Sall di ko xeexle bi ko Ablaye Wade tegee injustice. Loolu mooy les vrais débats. Bu dee manipulation, am na ñoo xam ne rus nañoo def manipulation, mais am na ñoo xam ne fu leen dëgg fekk seen deret moo nanguwul caaxaan. Il faut ñu jëm jàngi histoire. Ñi nga dégg tey ñu porté combat wu Sonko, demal nga jàng ñan ñooy seeni maam ak fan lañ jóge. Buñ la ko tegoon yow ñu taxaw sa wet. Yaa ngi dégg? Troisième mandat, dama gëm ni le peuple sénégalais du ko nangu. Essayé ngeen def ngeen seeni lobby, da ngeen a dem ba ci biir def seeni sondage, gis ni peuple bi rejeté na loolu, ngeen dellu ginnaaw. Ngeen def seen choix mooy jàpp Ousmane Sonko tëj. Mais Ousmane Sonko projet am dugg na ci bopp nit ñi ba noppi. Bari na tey ñu ànd ak Ousmane Sonko, Macky Sall moo leen pousse ci ñu ànd ak moom. Dafa ñaaw tey ñuy wax ci réew mi di wax affaire mœurs. Sénégal ñi fi faatu ñëpp, contexte bi ci lan la, lan moo leen faat? Ci mbiru mœurs la jóge ci réew mu mel ni Sénégal. Il faut politiciens yi ñu am respect ci sénégalais yi, xam ni réew mi dafa mériter respect. Réew mu Seydi Hadji Malick jaar ak li mu xeex, Serigne Touba jaar fi, Cheikh Omar Foutiyou jaar fi, Maba Diakhou Ba jaar fi, réew moom dafa mériter respect. Gis nga yi ngeen def di xoqatal nit ñi ay kaso, nit ñi mënuñu ragal kaso. Kaso kan moo ko ragal? Mooy ki nga xam ne bu fa duggee dafa fekk conscience am mu yëg ni tooñ na. Barki dem dama dem ci seeti Diomaye Faye, maa ngi ko fekk mu nekk ci condition yoo xam ne damay gëm ni kii amul benn problème, parce que un inspecteur impôt et domaine ngay jël bokk ci ñiy jox koom-koomu réew, ñu koy jàpp la dugal la ci kaso parce que da nga am combat politique. Ñun Macky Sall amul lu ñu koy yéene lu dul jàmm. Man de loolu laa gëm, te ku ma xam-xam ne yàgg naa di wax loolu. Mais jàmm bu ñu la ko yéene, yow yaa ko war a gën a yéene sa bopp. Tey bu wàccoon réew mi, dafa war a toog dund fii ci réew mi, parce que Ablaye Wade bu ko neexee dugg ci réew mi, amut ak kenn problème. Abdou Diouf day dugg ci réew mi di génn, amut ak kenn problème. Mais nit koo jàpp mbokkam tëj ko.
D'accord.
Fexe ba bañ jàpp mbokkam mu faatu ci condition yoo xam ne leerul, kooku bu la nee dinaa la xool bëtu yërmande, du dëgg ci moom. Nañu bàyyi naxante, parce que gis nga nit buñ naxante ba réew mi tàkk, réew mi ñoo ko moom. Ñun am na loo xam ne bu ko Sonko doon def ñu am courage wax ko. Man de nekkuma ci dimension populisme parce que mënuma ko am, parce que am naa formation. Man Sénégal laa jiital ci lépp, mais nañu fàttali lan mooy les droits fondamentaux yi nga xam ne moo samp république bi, mooy un peuple, un but, une foi. Tey réew mi ci boppam dafa xaaj ñaar, parce que ku ànd ak Sonko yaa ngi ci fitna, ku àndut ak Sonko yaa nekk ci mbañ, yaa nekk ci jàmm. Loolu kenn amu ci intérêt. Ku ci noppi yaakaar ni mbir mi du dal ci sa kaw, bis dina ñëw mu dal sa kaw.
Jërëjëf Imam.
Waaw, il faut ñu comprendre ñi défendre ñoom lan la ñuy défendre. Ñoom défendre ñu ay parti, ñun ay causes yu noble la ñuy défendre yoo xam ni même bu fi Sonko ñëwoon di def leneen, ñu taxaw di ko continuer di ko défendre.
Gawsu, inquiétude yi ci élection yi nga xam, élection bi nga xam ne ci lañ jëm muy présidentielle, parce que nag li ñuy wax maanaam naka la ñuy def ba li Pa Moussa doon wax sànq, am na si ay candidats yoo xam tey ñu ngi si yoon. Lan nga jàpp ne président ci li des war na ko mën a def mu doon jéego ngir élection yooyu noonu ñu dem ci anam boo xamante ne ni du indi jafe-jafe ci réew mi?
Avant may tontu ci loolu, ci question boobu, damay un peu résumer li ma fi jot a dégg.
Oui.
Ndax Pa Moussa dafa wax wax joo xam ne dafa am solo, peut-être ñu seetaan ma leen si junj pour ñu bàyyi ci xel. Mooy dafa ne en 2011 Opposition bi dafa tegoon ay stratégie de manipulation yooyu poussé woon une bonne partie des Sénégalais won boddi ginnaaw Ablaye Wade, alors que li ñu doon wax lu bari du dëkk. Man en 2000, man j'ai voté pour le président Ablaye Wade. Politique, ñaari nit laa mës a votel sama àdduna politique, may politique, Ablaye Wade ak Sonko. À part Ablaye Wade ak Sonko, musuma votel keneen ci politique.
Ak ki ngay waaj a voté.
Ak ki may waaj a voté. Waaye ba fi ma toll daal moom, ñaar ñooñu laa mës a votel.
Te wóoru sax ne di nga ko voté.
Non, bu soobee suñu borom, man ay principe laay doxee te loolu laa gëm. Gis nga Sénégal, ku ci nekk day wax rek, mais loolu mooy charme démocratie réew mi. Lu tax mooy tey bu ñu demee ba Pa Moussa jàpp ne en 2011 am na une partie des Sénégalais yoo xam ne ils ont manipulé la grande masse, ça veut dire que ne donc tey war na mën a am une autre partie des Sénégalais yoo xam ne mën nañ manipuler waat une autre masse.
Mooy benn.
Mooy loolu da nga ciy jàngataatee ne politique moo demee noo xamee ne yow da ngay jéem a xool. Man du ma ko tuddee manipulation, ay stratégie de com la. Fépp foo dem ci àdduna bi, politique de com bi ñuy def, muy Sénégal, France, États-Unis, fépp fu ñu dem, boo bëggee accéder au pouvoir, da ngay créer ce qu'on appelle la désinformation, mooy wax yoo xam ne dalay leer ne amut, pour jéem ko gëmloo population bi. Mais loolu tey daa dem ba daa egg ci Sénégal. Sénégal bari na lu ñuy wax di ko coow. Boo déggee imam ci biir waxam bi yépp, mooy ñoom ñooy gor yi, ñoom ñooy buur yi, ñoom ñoo yor deret ñi, ñoom ñoo yor deret guerrier yi.
Waxuma loolu de.
Waaw, non, man loolu laa ci déggee man.
Waaw, loolu la comprendre.
Même boo ko waxul, yéen ñi ànd ak yéen mooy bankat ci woon démb, loolu mën na la ko nangut.
Am na ñu ànd ak yéen ñoo xam ni ay gor lañ.
Waaye waaw, d'accord, waaw, mais xam nga tey buñ demee ba war a mën a nekk ci plateau, war a mën a communiquer sénégalais, war a mën a gëmloo nit ne ku ànd ak ñun di wax ñun ci ñun lu baax, yow gor nga.
Mën naa ci cité ñu bari. Cité naa la Aline Badara Cissé fii léegi te bokkuñu woon camp. Kon man loolu ngay wax manipulation yi génne ma ci, waxuma loolu.
Pour man c'est trop dire, c'est vraiment trop dire. Ku àndu tax ñun ànd ak keneen, kooku deret bi nga bokk deret boobu baaxul. Pour man Sénégal suñu communication war na weesu loolu. Xam nga fu ñu war toll mooy ku ci ne ki ngay àndal. Man li ma leer ba leer mooy tey moom maa ko gën a xam Bassirou Diomaye. Man plateau yi fu ma toog moom mi di seede na ma bokk nañ bi ñu xamante yàggul. Li may njëkk a ñaan mooy ñu bàyyi Bassirou. Li may njëkk a ñaan ñu bàyyi booy Fadilou Keita, parce que sama booy la, sama kër, sama biir salle la njëkk a dajante Ousmane Sonko, ci la duggee biir Pastef. Maa ko gën a xam 100 000 yoon Ousmane Sonko man.
Mais est-ce que gën maa xam Ousmane Sonko mooy débat bi?
Donc tey non, parce que boo demee bay egg, xam nga da ngay xam nga tey imam bi ngay wax boobu ba léegi dama lay déglu.
Yow ñuy wax ci Sénégal ngay mais lan moo la yóbbu APR kon?
Danga la déglu, waaw.
Déglu ma rek.
Nan ngay xamee ñi nga wax ni
Non, déglu ma li ngay wax,
Imam, bàyyi ko mu eggale parce que sànq ba léegi
ba pare nga dem APR?
déglu ma. Xam nga boobu ba léegi dama bëgg a imam
mu ngi lay déglu ci.
Waaw.
daxoo ma wax, daxoo ma yuuxu, daxoo ma saboté émission.
Déet, saboté wu ma de.
Non, li ngay def saboté la, mais xam nga la moo tax ma wax loolu saboté la, sabotage la.
Selon li nga wax laa la wax.
Yow wax nga 30 minutes, man 5 minutes laay wax ou bien 3 minutes.
Parce que amoo argument moo tax.
Waaw, d'accord,
C'est ça.
Imaam déglu ko
mais yow am nga argument,
Day laaj ay
Da
mu ñëw.
argument pour wax.
koy bàyyi mu àggale parce que sànq ba
mais wax nga 30 minutes.
Imaam, dégg ko mu ñëw, waaw.
Non, man dama am ay argument yu leer.
déglu tam, mais may ko mu àggale.
Yow défendre loolu
Imaam, may ko mu ñëw.
Sànq ba léegi mu ngi lay déglu.
indéfendable, doo am argument.
Imaam, may ko mu ñëw.
Waaw, moom mooy déglu, mais damay bañ mu diaboliser.
Xam nga tey,
Yow nan ngay xamee ñi nga wax ni xam nga leen ba pare bàyyi leen fi dem ànd ak ñi leen jàpp?
Non, kon nga noté, nga xaar ba mu pare.
Bàyyi ko mu ñëw, imaam.
Dangay bàyyi ba mu pare nga noté, nga tontu ko,
Loolu xel nangu ko de.
Waaw.
mais mënoo ko dagg muy def nii.
xam nga tey bu ma sañoon ñu recadrer débat bi, fin d'année lañ nekk. Ku la gis ni nga sañsee nii, xam naa ne ñetteel ngay dem uti ji.
Ah.
Yow ñaar rek nga amagum, man ak yow sax war ñu bokk débat, man maa ngi ñett, donc amul combat ci fànn yëpp. Donc ah, donc imam, bu ma sañoon débat bi
Imam, est-ce que dem Waly? Est-ce que dem Waly?
C'est ça.
ñu def ko mu nekk débat boo xam ne jarul.
Waaw.
Waaw.
Man weesu naa foofu, mais
Mais réew mi nag dafa am fu mu toll ah.
Waaw.
Réew mi dafa nekk ci dafa nekk ci benn jafe-jafe, benn tournant.
non, yéen ak fa bëgg a teg. Ma ne xoola réew mi, xam nga lu fi ne, jàmm salaam ak réew muy neex tey, incha allah suba day gën a neex.
Sa côté yow de neex na moom, yow moom xam naa ne, waaye ñun neexul suñ côté, ñun suñ mbokk yëpp a ngi ci kaso bi.
Waaw, non imaam, boo ko defee ni duñ dem nag. Bàyyi, jëlal not rek, bàyyi ko mu dem imaam, bàyyi ko mu dem, bul dem noonu.
Allez.
Parce que tey man damaa gëm ne ñoom am na lu ñuy défendre, am na lu ñu gëm, mais man xam naa ne man tey xam naa ne li ngeen di défendre lu bare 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 ay défendre ay yëfu kii la rek, politique politicien la rek. Parce que dafa am loo xam ne non, du question, man du ma egg nag ci ay nit gëmuñu ko, mais tey ñoom li ñuy gëmloo Sénégalais yi muy Ousmane Sonko, Massamba, Mademba, Mapaté, ñoom li ñuy gëmloo Sénégalais yi ak Rek la réalité li nekk dëgg-dëgg ci biir, ma ne amul.
Gëmuñu ko.
Lan la, lan moo nekk
Xam nga ñoom li ñuy
Loo ci xam?
dëgg-dëgg ci biir?
def mooy, dama lay wax dara, li ñuy def mooy li waa PDS di def, Macky, waa APR di ko def, waa jot na di ko def, beneen opposant di ko def.
Loo ci xam lu ci am?
Ñoom dañuy politique, ay schéma politique la ñuy def. Man dama bëgg ñi gën a assainir l'espace politique. Xam nga mooy lan? Ñi bañ a jël nit di ko idéaliser, jël sénégalais yi di leen jéem a gëmloo loo xam ne man nekkuma koo xam ne je lis beaucoup, ah, mais dama am sama benn xarit, c'est un Antillais, ñu nekk di def benn formation à Paris, mu jox moom, mu ne ma ko da ngay politique, xaar mu jox la benn livre, ay pàcc rek la ci génne, la manipulation des masses. Mais nag après j'ai vu que ne dafa bëri ay, mais pàcc yi ma si jox nga jàng si tuuti rek da ngay comprendre même l'actualité politique sénégalaise. Man bañu ma ngay défendre, bañu ma nga bëgg jël réew, waaye lim man nga xam ne depuis le début maa ngi ci biir, sonn ci, bokk si ñu doon samp cellule, bokk si ñu doon organiser, bokk ñu doon dugal dërëm, ñaar dërëm, fukki dërëm, xam ba xam lu ma war a xam. Man maa ne la ñoom dañuy politique comme ñi ñeneen ñi di politiquer, ay li ñuy def ay schéma la.
Luy dëgg?
Maintenant maintenant non, xaaral ma daaneel boobu ba léegi.
Lan moo am dëgg?
Maintenant ku ci nekk xam nga dama am benn émission bu ma def, def naa man ak kii sax ñoo ko def keroog. Ma ne ko Ousmane bi muy doo ko tàmbali, il faisait de la révélation. Ma ne ko bari na ci lu mu doon wax ci révélation yi boobu. Non, boobu maa ngi woon ak président conseil départemental bu Tëngéej, bu Rufisque, bu nekk Pastef, Pape Pape Fam.
Pape Fam.
Mu wax, ma ne ko Pape, yow président conseil départemental nga, yaa ngi ci cadre yi. Mu limal ma, ma ne ko li ngay lim yëpp dara amu ci, dara du ci dëgg. Ousmane li ma doon def révélation démb, barki démb ak barkiwaati démb, doo ma ci génneel benn benn boo xam ne mën na ko teg foo xam ne man duma la ko teggil. Ma ne ko ci télé lañ nekk, teg ko ma teggi ko.
Yaa ngi ko doon teggi bi nga nekkee woon ci biir.
Parce que yow, pour yow la moo tax ñun ñu bàyyi Ousmane?
Yow da nga ne
Non, du xaaral ma wax la rek. Non, déglu ma rek. Xam nga tey non, Pa
Waa déglu ko rek, waa déglu ko.
Dafa sorxe sorxe
Déglu
Moussa, da ngeen
bàyyi
ko.
may bàyyi. Xam nga tey dama ne juste, xam nga dafa am lu ma bëgg Sénégalais xam ko.
Waaw, demal, demal, demal. Waaw, mooy
Waaw, lu la génne ci Ousmane?
Mooy que ne fii ñëppay politique.
waaw.
Non, da nga ne lu la génne ci Ousmane.
Mais waxal lu tax nga bàyyi Ousmane
Lu tax lu tax
Moom moo ne ma dafa soxla ci
dem APR.
ma ne la ma ne lu tax ma ne lu tax ñëpp politique, lu tax ma ne la ñëppay politique mooy da ngay def ay révélation, da ngay wax ci le président Macky Sall, ay di wax ci loo xam ne di wax ci ay nit, di wax ci ay nit, te amoo ci dara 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 lu la leer.
opposition, dafa war a dem nguur. Loolu la ma wax.
Loolu système de communication la boo xam ne daf lay permettre nga am une certaine visibilité politique. Dañu toll woon en un moment donné de l'espace politique, Karim Wade new fi, bu fi Karim Wade nekkoon doo dégg Ousmane Sonko. Khalifa Sall nekk fi, bu fi Khalifa Sall nekkoon jamono jooju doo dégg Ousmane Sonko. Moom rek mu nekk fi dem di jël ay dossier, di wër ci télé, di wër ci rajo yi, naan am naa lii, Macky def na nii, diw sàcc na nii, diw def na nii, diw def na nii, diw def na nii. Mais ñun
ba yóbbaale la.
Boobu yëpp yaa ngi ànd ak moom.
Boo yóbbaale ko.
Mais ñun bi ñu demee ba ci biir, foofu laa jëm, moo tax ma du ma bëgg pardon ma, mais ñun bu ñu demee ba ci biir ba xam ne saa waay li muy def ay révélation la, parce que dafa dugg fo
Ma ne ko ba yóbbaale.
Ba xam ne ñu ngi jàpp cadre yi.
parce que dafa dugg foo xam ne parce que dafa dugg foo xam ne mooy 1451 R.
Bi ñu xamee ne ñu ngi jàpp cadre yi ci nga daw.
94.
14.
Te foofu mu leer ma ne maa ko gën a xam téeméeri maamu junni yoon li nekk ci biir a biir a biir a biir ba nekk lu nekk ci ginnaaw li biir.
Lim ci wax amul.
Bi mu ci waxee ñu toog man ak keneen, ñu ne ko li ngay wax mooy li la ñële wax, waaye nag jàmbaar am na lii.
Ci gàttal.
Ma ne ko kaay toog ñu waxtaan waxtaanu biir, parce que dafa am loo xam ne suñu liggéey la, lii nii ak nii ak nii ak nii ak nii ak nii la.